Le Sénégal.
RFM matin, 7h40. Sunu gan Bassirou Kébé, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Ñu ngi nuyu Georges. Bassirou Kébé sax xam màcc ci wàllu xale ak nees ko war a aare, protection de l'enfant ak i àqam itam, droit de l'enfant, ndax ci jamonoy Laye Wade jiite woon nga direction boobu nga xam ne moo yitte wàllu protection de l'enfant. Nekkoon nga itam conseiller Macky Sall ci wàllu woowu itam ak yenn wàll xëy na. Waxtaan wi nag li ko sooke mooy li ñu seetlu fan yi, li xew barki démb Ndar, gone yooyu boori timis ñu dugal leen ci gaal, ñuy daw diggante quartier quartier ba gaal ga suux, ñaar ci ñoom ñàkk ci seen bakkan, ay xale yu jigéen yu ndaw. Touba, gone gu doon jéggi ndoxu taataa ci taw bi, courant maas ko, xam naa fii la wadd ci biir ndox ma. Kees itam fan yee seetlu nañ lu ni mel ci taw boo xam ni ay xale dugg nañ ci foos. Nga dem Ziguinchor itam amoon na fa, bu ñu fàttee Caaroy Géej ak itam xale yooyu toll ci ñett ñu leen doon wër, ndekete dañoo dugg ci oto bu yàqu, tëju fa, mënuñoo génn ba ñàkk seen bakkan. Mu indiwaat coowal sunu digganteeg tuut tànk yi ci réew mi, xale yi. Lan moo waral rek fii ci réew mi gone yi tout le temps di ñàkk seen bakkan ci anam woo xam ni mënoon naa ñàkk?
Waaw, jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Georges, mais di nuyu aussi ñi ñuy déglu ak di ñu seetaan, di wax aussi ne ñu ngi ziare ñëpp ci safar gi ñu dugg. Babacar, xale yi seen situation mitti na lool, te li nga wax ni ay feela yoo xam ne dañ ci duut baarum, kenn mënu ko dindi, te loolu ngeen gis, waaye am na leneen lu feeñul. Te xale yooyu, Babacar, li tax problème bi di am mooy que ne ñun ñëpp a noppi di seetaan. Moo tax heure bu ma leen di seetaan, di leen déglu, dama leen di féliciter ci plaidoyer bi nga xam ne yeneen koy porter, di ko naqarlu à chaque fois, parce que xale, ñun parents yi d'abord am nañ ci responsabilité. Mënoo jur doom rek bàyyi ko, doo seet ndax nii la nekkee wala déet. Communauté bi aussi, boo jëlee ci quartier yeeg dëkk yi, bu njëkk xale niñ ko daan gisee mooy koo xam ne nii ñun ñëpp a ko bokk, moom ko suñ moomeel la, moomeelu société bi la, et que ku ci nekk war nga am gis-gis, war nga ko aar, war nga ko topp. Mais léegi da ngay romb xale sax mu nekk ci situation bu difficile, doo ko faale, parce que dañoo gëm ne xale xale papa la ak yaay kese. Mais responsabilité bi nga xam ne ni aussi mooy bi nga xam ne moo ëmb responsabilité yépp mooy état. État moom moo war a def ay politique ak ay loi ak ay services yoo xam ne nii pour aar xale bi la, toppatoo ko. Parce que Babacar, souvent dañuy toog di wax ne yii mbiru tubaab la, mais du mbiru tubaab, mbiru doom aadama la, mbiru diine la, mbiru képp kuy am yëg-yëg ci nit la. Parce que xale bi dafa juddu, bi mu juddoo war a màgg, amul kàttan, xelam matul. Mais soo ko seetaanee mu daanu ci kàmb, soo ko seetaanee mu dem ci fil bu ko maas. Donc yooyu yëpp ci la bokk yoo xam ne ni Babacar mën nañ ko jël tënk ko ci responsabilité que ni ñun ñëpp dañoo noppi. Parce que bi lii amee, man démb bi ma la déggee ngay wax, su ma yaram daw na, mais dama ne ah, ñu mel nii kat foog ñu encourager leen, parce que kenn waxut ci kenn, ñëpp a noppi. Da ngay gis muy famille yi, muy kilifa yi, kilifa yi à tous les niveaux, muy kilifa état, muy kilifa diine, muy kilifa aada, ñëpp a toog noppi, mel ni lii amul.
Lu waral noppi googu?
Mais noppi gi mooy ñàkk am yëg-yëg ci xale, noppi gi mooy ñàkk am gis-gis ci xale, noppi gi mooy yaakaar ne lii kat mbiru xale amut solo. Parce que man des fois sax dama naan xanaa xale lim dul wate moo tax kenn du ko faale, xanaa kartam bi mu amut moo tax. Mais xale boobu tey su baaxul, réew mi du baax ëllëg. Parce que tey boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne booy investir ci xale mooy yaa ngi investir pour sa ëllëgu réew. Parce que xale bu jàngul, xale bu Amul benn compétence, xale bu ñu yarul, mais xale bu ñu bàyyi ci mbedd mi, xale boobu mais mënu la doon mag moo xam ne dinay am ay compétence pour servir réewam ëllëg. Li ci ëpp loolu moo ko waral pour man, Georges.
Mais waajur dañuy woote même bu xale yi wootewul.
Waaw, mais ah d'accord, mais foofu aussi waajur yi si ak seen bopp, ñoom ñoo joxut yëg-yëg bi ñu war a jox xale yi, parce que tey man musuma gis waajur bu taxaw ne ñun kat bu ngeen deful lii ci xale yi duñ leen jàppale, parce que amuñ sensibilité boobu ci xale yi, dañu leen seetaan, dañoo démissionné. Parce que boo seetloo tey, xale bi ngay jël jox ko sëriñ daara, le plus souvent ñuy wax ne attention, ay yaxam laa la laaj, mais li ci ëpp.
Da ngay seet loolu rek.
Da ngay jàngi alxuraan. Alxuraan ñëpp mën nañ ko jàng, fu ne mën nga ko fa jàngee. Damay wax ne Arabie Saoudite.
Njàngin mi sax nag ñoom.
Waaw.
Jamono dafa maye mu gën a yomb, fu ne fu ne waaye mën na faa toog jàng alxuraan.
Fu ne mën nga ko fa def, waaye démission lay doon, daw sa responsabilité.
La vérité mooy waajur yu bëri daw responsabilité, bañ a yor gone gi di ko jox añ, ndékki, reer, dem rek jàllax ko ca daara ja, sànni ko fa.
Loolu la, mooy daw responsabilité bi rek.
Loolu moom nu mën a nekk jur xale ba noppi ñëw rek sànni ko ca àll ba, ñëw toog sa kër. Loolu moom gan xeetu tolluwaay la, waaye ci waajur nga jur ba noppi dem dénkaane, sànni, jàllax.
Waaw, mooy waajur goo xam ne nii moom amul benn yëg-yëg ci li muy def, amul benn responsabilité, du koo xam ne sax suñ borom war na ko dénk, ngeen baal ma ci kàddu yi, war na ko dénk doom, parce que koo xam ne nii yow da nga yaakaar ne charge la, poids la, ñeme woo ko, attanoo ko, ñeme woo ko dékku, nga daw puus ko keneen koo xam ne nii kooku moom soucié wut sax ca la nga xam ne nii tey moom la war a màggee, dafa war a lekk. Xam nga bu ñuy wax, Babacar, ay naan droit de l'enfant, affaire tubaab la, da nga koy traduire ci olof. Xëñ na ñun ñoo koy mal exprimer, waaye xale dafa war a lekk, xale dafa war a naan, xale dañ ko war a yar, dafa war a jàngi, jàng alxuraan wala jàng école tubaab wala leneen lu mënta doon. Xale dafa war a sol yére, dafa war a sol dàll. Loolu de la ñuy tuddee droit, maanaam besoin la yoo xam ne nii. Maintenant nag li ci tax ñu def ko droit mooy dafa war a doon obligation boo xam ne nga, parce que xale bi bu juddoo amul kattan, doole, xelam day màgg, donc yooyu xamul danger. Bu danger taxawee du ko mën a gis, mun na ko bañ a ràññee. Xam nga ki dem daanu ci ndox, dugg ci ndox mu am fil, su doon mag moo xam ne xelam mi màcc na, dina ne ah, fil bee de filu courant la, du ma ci jaar. Mais xale bi mun tax ràññee lool. Fosse bi, mag mi dina ne ah.
Xale boobu dee na deegu metti.
Trop sax, Babacar, trop, parce que nit ñi dafa mel ni amatuñ xol, parce que ku mun a seetaan xale, Babacar, ci yenn situation yi, nga doon parent wala nga doon keneen, nga romb sax xale seetaan ko ci yenn yi, c'est parce que sa xol des na. Moo tax même tubaab yi ñuy ŋàññi, dama ne ñoom ñoo ñu raw, ñoo ñu gën, parce que am nañu xol lu yërmande.
Du yëfi tubaab.
Voilà.
Yëfi nit kese la.
Doomu aadama.
Ñuy wax tubaab yi. Demal ci arab yi ba xam minuit di nga gis ay xale yu taxawaalu ci mbedd, wala 4 heures du matin ay xale taxawaalu ci mbedd, yori pot di sàkku sarax.
Mais doo ko gis Màkka bi suñ royukaay. Boo fa demee tey, Babacar, bëccëg sax doo ko gis, te ñu ngi jàng alquran, am xam-xam, jàng leneen aussi. Dañuy loolu moom ay lay la rek.
Fa Kaaba ga nekk.
Te suñu kilifay diine yii ñu tey, boo jëlee sëñ Saaliw, mais xale ni fi mu ko tegoon, boo ñëwaan di ko seet si sax, boo yoree xale, yow lay njëkk a xëcc, jël xale bi teg ci wetam raay. Loolu ay jàngal la. Boo jëlee sëñ Mansour, daaraam yi pareil, fonk xale, fonk doomu aadama. Mais ñun bu ñu bugg a layee diine wala ñu bugg a layee suñ aada ak suñ cosaan, wéeruñu ko fenn, Babacar, fenn lañ ko wéerul. Dañoo bëgg a def lu ñu neex rek kese, mais wéeru fenn lañ ko tegul.
Lu mujjee ci région de Thiès, xale yooyu ñàkk seen bakkan ci ab lakk yàgg na.
Tiwaawan.
Tiwaawan wa justement. Boo fàttali ko lu ni mel daanaka amoon na fii ci Médina. Ñu annoncé ay mesures ak lu ni mel, ñaawlu kook affaire yooyu noonu. Mu amaat. Et pourtant am na ay artifices ya nga xamante ne mën na tax ñu fànk loolu. Pourquoi ça prend pas?
Waaw, parce que dañuy def show le plus souvent. Xam nga man nag nekk ci état, ci nguur ak ñàkk ci nekk, j'ai toujours dit seen antenne yi TFM yi, wax naa ko fi, ñun ñëpp on est coupable.
Te boobu maa ngi nekk conseiller Macky Sall ci mbiru xale, njëkk a indexé état, parce que bu fekkee dara am na nga bugg a calmer émotion doomu aadama. Ñun ñëpp sax doomu aadama yi dañuy, on est ému, ñu am émotion. Émotion luy durer benn temps la, mu jeex, ñu fàtte ko, delluwaat ci liñ nekkoon. État def show, taxaw ne way dañuy jël ay loi, dañuy appliquer, jël ay mesures, duñ appliquer dara, parce que ragal nañ ay pression, yaakaar nañ ne tey soo jëlee mesures yooyu noonu, ëllëg kenn du la wateel. Lii mooy wax ji, c'est-à-dire que loolu problème la. Soo jëlee mesures yooyu, nit ñi mere la. Soo jëlee kii, mais nañ la mere ci dëgg, parce que xale bi.
Mais c'est grave, ñu fal la gënal la ay bakkan.
Waaw, parce que xale moo amul valeur ci suñ société yi.
Loolu dëgg la de.
Xale lañ joxut benn valeur, benn gëdd. Mais tey boo toogee sax di wax ak sa doom, di ko raay, di ko kii, ñu naan xoolal kii ca, mais xale bi Ko soxla.
Mi ngi koy yàq. Ñu naan mi ngi koy yàq.
Waaw, mu ngi koy yàq, mu ngo dafa soxla buy màgg affection. Tey di nga gis xale bu màgg di dër, di nga gis xale bu màgg, te li may wax ni xam-xam yi ñoo ko génnee, xale bu màgg di sàcc, wala xale bu màgg du am confiance ci moom, wala xale bu màgg agressif, c'est parce que dafa am affection buñ ko waroon a jox, joxuñ ko ko. Loolu wax dëgg Yàlla. Et puis ñun suñ diine daf ñuy jox royukaay yi, mais toujours dañuy jël lu bon, yaakaar ne ñun loolu mën nañ ko justifier ci diine, mën nañ ko justifier ci aada ak cosaan. Damay rappeler souvent cours yi may def ne mais attention, nañ leen def ndànk, nañ bàyyi di wax ne suñu réew, suñu diine, suñu aada yi dañuy toroxal xale. Déedéet, amut. Dañuy wax rek, c'est-à-dire que doomu aadama yi ñoo talatul sax xale, lu dul recherche du gain, daw dem uuti. Da ngay nekk ci kër sax, yaa ngi toog, papa jaa ngi toog, doom yi toog, mais kenn du wax ak kenn, ku ne yaa ngi yor sa téléphone. Mais loolu, est-ce que da suñu aada ak suñu cosaan nañu ko jox? Joxuñu ko, joxuñu ko. Mais tey nga romb ci mbedd mi, benn xale yor potam, mais vraiment.
Yëngalul nit ñi sax.
Yëngalul la sax.
Yëngalu leen. Da ngay nekk sa oto, romb xale ci.
Moo tax.
Mu nekk comme lu normal quoi, mu mel ni lu normal la.
Mais et puis doo ko yëg sax, maanaam sa xol sax du ko sentir, du ko sentir, alors que doo xale ñun suñu pour ñun xale dafa doon loo xam ne ñëpp ko bokk, du doomu papa ak yaay kese. Boo ko rombee ci mbedd mu dul def la ko su dul noonu, wala nga gis situation danger bu nekk ci moom, mais taxawal xool ko. Mais fii doo ko def, da ngay romb dem. Kon ñun kay, on est tous coupables. État bi aussi ne waaw, damay jël mesure, mais boo jëlee mesure doo appliquer dara, parce que man tweet yi may gis ak yi may gis autorités yi di ko def, di ci wax, mais lii xew ci xale yi, gisaguma leen benn yoon ñu def ci tweet, gisaguma ça. Te tweet boobu dafay wane ne yëg nga ko. Tey même bu ñuy jël budget di ko wote, budget yooyu xale yi lu leen di aar moo ciy gën a néew, parce que tey Georges Babacar, xale bi en vérité tey su fekkente ni aaroo ko, mu nekk ci école di jàng sax te aaruñu ko ci danger, moom loolu mën na ko jural mu bàyyi école, perte benn droit. Li tubaab di wax indivisibilité ak interdépendance droit yi, maanaam tey ñàkk a lekk mën na tax xale bi ñàkk droit à l'éducation. Xale bi mu am abus sexuel wala ñu violenté ko, mën na tax mu daw bàyyi, dootul jàngi. Mais yooyu duñ ko seet. Boo waxee ñu naan def nañ temps ci éducation, mais éducation boobu boo ko ci defee te nga bàyyi au nom du principe de la non discrimination, munoo bàyyi benn catégorie xale parce que demuñu école, nekkuñ ci circuit éducatif. Est-ce que xam nga ne tey suñ koy calculer, au moins 30 %, maanaam 100 boo jël, am na 30 % xale yoo xam ne nekkuñ ci circuit éducatif. Loolu du lu ma inventé. Mais ñooñu foo wéer seetaan leen, da nga leen war a jël en charge ci say dépense d'investissement, parce que lu war a am la.
Chaque fois on entend les autorités ratifier nañ convention bi, signé nañ lii nekk loolu noonu yëpp, et pourtant ñoom duñu appliquer li convention yeeg yeneen xeetu mbir yi nga xamante ne tegu nañ ko fi ci yoon ngir àq ak yelleefu gone yi ñu mën koo dëggal.
Waaw, parce que dañuy dem rek di signer pour faire plaisir à la communauté internationale, pour mën a am ay financement rek moo tax ñuy dem di signer yenn yi. Te bu ñu signer, Même bu ñu ne del nañ ay mesures à l'interne ci suñ droit positif, duñ ko appliquer.
Mais loolu bañ a signé moo gën.
Oui, mais boo ko signé wul, yaa ngi naan dañ lay sanctionné.
Parce que la nga dul La nga dul jëfee.
Waaw, parce que loolu nag moo tax tey ñëpp a war a jóg taxaw comme ni ngeen koy defee fii. Maanaam presse bi daf ci am rôle, société civile bi, mais là aussi.
Non, presse bi moom mi ngi ci Presse bi moom mi ngi ci politique beeg werante yu ñàkk fulla yi.
comprendre tuma. Mais Babacar, loolu moo war a nekk ay débats spéciaux, ay débats.
Ñun ñëpp, ñun ñëpp. Da ngaa gis benn télé toog di organiser débat ci xale yi ak seen taxawaalu. Ñu ngi ci ay werante politique.
Mais c'est dommage pour ce pays.
Ñun ñëpp.
C'est dommage.
Tout le monde.
Waaw, mais nag Babacar, saabu du fóot boppam la ñuy wax, waaye Babacar, ñun man bu ma leen dégloo RFM matin, parce que adepte la, à chaque fois indi ngeen lu jëm ci xale yi pour sensibiliser, soit ci kàddu wala ci wëy. Dama leen di seetaan teg morceau boo xam ne mu ngi wax ci xale yi, wax ci parents yi. À chaque fois yéen a ngi ci loolu, parce que àq ak yelleefu xale bi, santé mu ngi ci, wér gu yaram a ngi ci, leneen a ngi ci, leneen a ngi ci. Te gisaguma benn RFM matin boo xam ne amut luñ ci wax, wala benn édition ci RFM bu ñu waxut ci loolu. Kon donc loolu aussi, ñun ñi nga xam ne nii aussi ñun Yàlla daf ñu nattu ci xale, yoon la ñu gërëm leen ci loolu, mais royukaay ngeen war a doon par rapport à ça, parce que munoo ko wax, George munu ko wax, mais comme ça bu du fóot boppam, man danaa ko wax. Mais nit ñi noppi nañ. Tey kilifa diine yëpp, diine yëpp laa wax, waroon nañ di taxaw di wax ci situation xale yi. Mais boo ci commencé wax sax, ñu naan non, kii dafa kii dafa lële, mais du loolu, du loolu, doomu aadama lañ.
Boo ko waxee, ñun da ngay xeex diine.
Benn diine. Diine kay, ki nga xam ne moo deful lu diine war mooy kii toroxal xale.
Amul fu diine waxee ni xale yi dañoo war a nekk di yalwaan ci mbedd mi ko taxawaalu.
Amul fenn, amul fenn.
Tey nees war a def ba nit ñi delluwaat ci la nga xamante ne moom mooy yoon, sàmm ak aar gone yi?
Li ñu war a dellu si waat mooy que ne tey état d'abord na xam ne yeneen catégorie xale yépp ay doomam lañ, na leen boole ci ay politique am, na leen boole ci gis-gisam, parce que maa ngi dégg le ministre de l'Éducation nationale di wax société éducative, mais société éducative formelle ak informelle yépp ci la war a bokk. Kon loolu aussi c'est important, peut-être du ci xaj ñu xuus ci, waaye loolu lu am solo. Mais loi yi nga xam ne ñun ñoo ko jël, engagé wu ci, nañ ko respecté. Ensuite ñi nga xam ne ñu ngi jël kàddu, Yàlla may leen ko ñuy wax, ñu leen di dégg ci diine ak ci leneen, ñu jóg di ci gën a wax. Mais solution bi aussi mooy société civile bi. Parfois on a l'impression que doo leen dégg ci ces C'est ça la vérité.
Société civile.
Boo waxee ñu ne kii, mais ñoom aussi dañu war a jóg.
Jërëjëf Bassirou Kébé, jërëjëf ci waxtaan wi, am na solo. Jërëjëf Georges, jërëjëf Fati.